Safar nag moom day weer woo xam ne Yàlla sun Borom moo ko tànnal Serigne Touba, comme ni mu tànne weer yi ma la wax, bu ci nekk mu tànn ko ngir dara. Yàllaa tànn weeru koor, tànnal ko Alxuraan. Yàllaa tànn weeru gàmmu, tànnal ko Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Yàllaa tànn weeru rajab, tànnal ko julli ak rañaan gi ak kiimaan yam ca def. Noonu Yàlla tànn weer wu ne ak lam ca def, te weer wu ne lam ca def lay rawee moroomam. Loolu la Sëriñ Tuubaa ni Yàlla moo ko tànnal weeru safar uniquement ngir moom. Nga xam ne safar la ko tàmbalee ca bopp ba ba ca mujjantal ga, Yàlla tànnalu ko kenn ku dul Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Moo tax weer yu nekk day weeru Sëriñ Tuubaa. Introduction boobu laa bëggoon a def. Loolu nag suñ Borom noonu lay tërale ay mbiram, ndax bul fàtte ne weer yi Yàlla moo leen sàkk ñuy 12 weer. Nit ñi programme wuñ ko de, daal di tëral seen bopp, daal ne weer yi kat fii lay commencé, fii lay yem, 30 jours la, 29, 12 weer lay doon, comme ni ñuy organiser àddina. Déedéet, jëmmi weer yi ni mu tëddee, sun Borom mi sàkk àddina moo ko ni tërale. Te waxal na boppam ci Alquranul Karim ne bi mu sàkkee asamaan ak suuf rek la tëral boobu programme. Nga xam ne départu asamaan ak suuf, muy départu àddina ak départu weer ak àddina ñoo tolloo. Alquran loolu la wax. Moo tax mu ne: inna hidra suhuuri hindallahi isna hashara sahran fi kitabillah yawma xalaqa samawati wal arda minha arbahatun hurum saalika diinul qayyim fala taslimu fihinna anfusakum wa qaatilu almushrikina kaafatan kama yuqaatiluunakum kaafatan waxlamu anna Allaha mahal muttaqin. Suñ Borom moo ne lii mu weer yi, na ngeen xam ne 12 weer la. Kon 12 mois suñ Borom moo ko tudd ci Alxuraan. Daane nag bis bi ma sàkkee asamaan ak suuf rek la départ ba commencé. Kon mook asamaan ak suuf ñoo départ ndoo. Suñ Borom ni ci biir weer yooyu ne tànn naa ci ñeenti weer, tudde ko weer yi ne wooy arbaxatu hurum, mooy weer yi ma warmaalal sama bopp. Nga xam ne laataa lislaam di ñëw sax, Yàlla def na ca weer yooyee war ma. Nga xam ne tere na ca, nee na bu ca kenn tooñ, waaye bu leen ca tooñante. Tooñ gu waaye musa tooñ ci beneen weer wudul weer woowee dana doon bàkkaar, waaye tooñe ko ca weer ya Yàlla warmaal day gën a rëyal bàkkaar ba. Waaye yiw wu waaye musa defi ci yeneen weer yu dul weer yooyee dana jur aw yiw, waaye defe ko nag ci ñeenti weer yi mu tànn warmaale ko boppam day gën a rëyal yiw wa. Tooñante gi sax noonu la mel. Nga xam ni ca ceddo ga bu musaana jot, ku musaana yor ngànnaay da nga koy teg, te kenn du ci yëkkati ngànnaay ngir war ma joojee. Ñoom daka jekk daana nu ko doxal, Alxuraan ñëw daal di koy saxalaat. Kon weer yi Yàlla ko sàkk. Weer wu ci nekk nag moom Yàlla mu tànn lu ko soob ci weer yi, def ca la ko soob. Sëriñ Tubaa nag nee na man Yàlla moo ma tànnal weeru safar ngir lan? Da koo dugal ci biir sama mission bi. Safar weer wi dafa am communication ak mission Sëriñ Tubaa ci kaw suuf. Ndax mission Sëriñ Tubaa ci kaw suuf, boo ko xamul, xamoo mission bi lu ko sabab, lu tax a ñëw Sëriñ Tubaa ci kaw suuf, lan la Sëriñ Tubaa di def si ci kaw suuf, doo mën a xam weeru safar ban taxawaay la am ci biir Sëriñ Tubaa ak ci biir mission bi. Faaw nu rappelé, fàttali ne Sëriñ Tubaa nag li ko indi ci kaw suuf daa bokkut ak li fi indi nit ñi ak li fi indi ñeneen. Loolu it Yàlla moo ko dogal. Ndax Sëriñ Tubaa dikkam ci kaw suuf sàkku téefu Rasulullahi la sallallahu alayhi wa sallama, te sàkku téef googu yi da ko sàkkul xeetam wi ngir mu doon yërmande ci ñoom, doon tawfiix ci ñoom. Moo tax Sëriñ Tubaa solution la. Sëriñ Tubaa ndimbal la lu nu Yàlla dimbalee. Sëriñ Tubaa yërmande la ju nu Yàlla yërëme. Sëriñ Tubaa tawfiix la ju nu Yàlla tawfiixale. Moo tax Sëriñ Tubaa du parti, Sëriñ Tubaa du sëriñu tariixa, Sëriñ Tubaa fërul ci ay camp bàyyee. Sëriñ Tubaa yërmande mindéefi la. Taxawaayu Rasulullahi ci kaw jaam ñi loolu la taxawee. Wa maa arsalnaaka ilaa rahmatil alamin. Borom wa maa arsalnaaka ilaa rahmatil alamin moo sàkku ci Yàlla dikkuk Sëriñ Tubaa ci kaw suuf, te loolu sëriñ bi bind na ko fu baree bari te wuute, te lu mu bind dëgg la, ñépp a ko jàng. Dégg ngeen xalal la si talaba kawniyal xadim lahu salaama sil bariyatil xadim. Dégg ngeen itam Sëriñ Tuubaa wax ne yaa yonente bi raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadima wa abdallahi. Moo tax ba mu dikkee lam wax leer na: lawlal quraanu wal xadiisu wa manafihal wara ma bittu fi dunya leylatan wahida. Te loola sabab sa mooy bi yonente bi xoolee mujj jamono, ndax Yàlla da koo wan mu am bët yuy gis kanam, waaye am bët yuy gis ginnaaw. Moom Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaraa waraa wa amaam wa aynuhu kaanat tanaam wa qalbuhu lam yanami. Yàlla nag gis ci kanam li ko Yàlla tuddee ak gis ci ginnaaw bokkut ak mbindeef. Mbindeef bu nee da ngay gis ci kanam ak ci ginnaaw, xëy na sa kanam li ki sa kanam rek lay wax, sa ginnaaw li ki sa ginnaaw nii rek lay wax. Waaye Yàlla bu nee ci kanam, xamal ne fii ba la nar a xew ci kanam lépp, comme may gisub kanam boobee ci Rasulullahi dara du ko ump. Moo tax mu daan toog ba yàgg di nettali xibaari asamaan. Mus naa wax ni asamaan kenn mënu faa wàññi lu gàtte ne ñeenti baaraam yi amu fa espace boo xam ne gàtte ne ñeenti baaraam yi. Yonent bi nee na amatul asamaan.
Ndax fees dell ak i malaaka yuy sàbbal suñu borom. La ko mën a xewal xamal xibaari asamaan, mu mën a toog fi di jàkkaarloo espace asamaan ya, mooy bëtt yonente bi daa bëtt addina, bëtt alaxira, bëtt mulku, bëtt malakoot, fépp lay gis. Maasaaqal basaru wa ma taqa, alxuraan moo tagg gis ba.